Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam mboolem seen, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala man asra wa araj wartaqa assidrata wa jaa bil busra wal faraj wa rafaa an il ummati israha wal axlaala wal xaraj wa sallim alayhi wa ala alihi wa kulli abdin salaka tariqa Allahi wa walaj. Salaatu gii lañ fas yéenee ànd ak yéen, nga xam ne sëñ borom salaatu gi tudd na ci al isra wal mihraj. Kon salaatu gu am solo la. Allahuma salli ala man asra wa araj wartaqa sidrata. Ñaan Yàlla julli te allahumma mooy yow borom tur yu sell yi, yow borom mela yu sell yi, yow mi tëriwul dara, Yàlla nga julli. Te julli Yàlla mooy tàgg ab yonentam ca al malaul ahla, ca ka nga xam ne rañaan na, muy junju xew-xewu rañaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jóge ci masjidul haram dem ci al masjidul aqsa ci al quds, waaye waa araj mu jublu ci yéeg gi mu yéeg ba ci asamaan si, waaye wartaqa sidra mu dem ba àgg ci sidratul muntaha. Kon tudd na israaj bi, tudd mihraaj bi, tudd àggim àgg ci sidratul muntaha. Wa jaa bil busra wal faraj, mu indil ñu busra te mooy lu neex, xibaar bu neex, indil ñu njéggalu suñu borom ak bégal ñu ci àjjana ak yërmaane Yàlla ju yaatu. Al faraj mooy yaa ñu indil lii wuñ ñu njàqare, lii dindi tartar ak njàqare. Wa rafaa anil ummati israha wal axlaala wal xaraj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw woyofal ummatul islam atte yu tariya nga xam ne nekk na ca ahkaamu sariya, nekkoon na ca saraihu saabixa, saraih yi ñu jiitu woon. Wal axlaal yaa ñu dindil alxuyuut ak togg yi nga xam ne dañ koo toggoon muy lu diisoon ca xeet yu njëkk ya. Alxaraj mooy almasaqa, yaa ñuy dàqal, yaa ñu dàqal, yaa yëkkati coona ak xat-xat ci takaalif yi ci yi ñu togg. Maa jaala aleykum fi diini min xarajin la Alxuraan wax. Kon na nga dolli wóolu ci moom ak i ñooñam ak bépp jaam bu soobu yoonu Yàlla. Bépp jaam boo xam ne rek soobu na yoonu njub, dugg ci topp Yàlla, na dugg ci salaatu gi. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la. Julli ci yonent bi, màggal yonent bi, tudd wàccuwaayam, rañaan gam rañaan ak yéeg gam yéeg asamaan ak àgg gam àgg ca sun borom ak diinam ji indi nii, ñaanal ko, ñaanal waa këram ak ñi ko topp. Kon tudd na ci salaatu gi rañaan gi ak yonent bi dem ba àgg ci sidratul muntaha. Waaye indaale nag al busra. Busra mën nañ koo déggee njëggal sun borom, jaare ko ci tuub, yërmaane Yàlla ju yaatu ji, xéwalu ajana ji. Alfaraj nag moom itam mooy li wuñ ñu njàqare. Lépp yonent bi moo ñu ko indil, moo xam njàqare àddina wala alaxira. Kon salaatu gi daal salaatu gu am doole la, gu am solo la. Tudd na ci al isra wal mi'raj, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan gi mu rañaan dem baytul maqdis, jóge fa dem yéeg asamaan yi ba àgg ci sidratul muntaha. Kon salaatu gi salaatu gu barkeel la, salaatu goo xam ne képp ku ko sàlloo da nga am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
Képp ku bëgg a sun borom taqal ak stress ak njàqare, del julli julli gi. Képp ku bëgg am njëggaluk sun borom, yëkkati daraja, nay julli ci yonent bi wala gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gi day tax a jege yonent bi. Kon salaatu gu am doole la, gu bari njëriñ la. Comme ne mën nga koo sikkar 33 66 92 111 114 313 489 ba 1000 wala 1111. Kon mën nañu yem fii ba beneen jotaay ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.